الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. من في مقامات الحريري المقام هادية والأربعون مقام 41. Tinnis ya bi ka jug Tinnis, dëkk la ci wàlli Misra. Moom la tuddee maqaama bi. Xaddasa net na Alxaaris ibnu Hammaam qaala Xaaris nee na ataatu topp naa dawaa'i tasaabi way xoote ndaw, dégg nga, fi xulawaay shabaab yi ci njëlbeen ak sama waxambaane. Ba nga xamee ne maa ngi nekk sama digg waxambaane, dama toppoon la doon ndaw li xoote. Ndaw nag doy xoo rek ci jëf-jëfi ndaw rek de. Wala nga ne attasha bi mooy bëgg la ko doon bëgg-bëggam di xoo la toppoon. Fanam azal dañu mën ak ziiran di ziyaare waa kon lil xiidi ñeel jongoma yi. Dañu woon di ziyaare jongoma yi. Ziir nag mooy jigéen, mooy góor goo xam ne dafay bëgg waxtaan ak jigéen ñi ak toog ak ñoom. Kooku lañu daan tuddee ziir. Ku bëri lu muy ziyaare jigéen ñi. Al xiidu jamoo bi xëy daa mooy jigéen ju noo yaram. Mu ne dañu moon di leen ziyaare de. Wa usunan tamit déglu waa koon lil axaari di ñeel waya. Saa su nekk rek dama daan déglu ay musique. Ilaan waafa bam dikk an naziru waare ga. Wa walla mu dëddu anaay si dund ba an nadiru bi aji na tax dund ba neex ba daal di dem nag. Fa xarimtuma daal di sopp ilaa rusdil intibaay jëm ci ñor ak xeewu. Ma daal di bëgg a yeewu nag, dégg nga. Wana dimtuma daal di rëccu wala ma faratu ci la ma sàggane fi jëm bi laay ci wàllu Yàlla de. La ma sàggane woon ci mbiru Yàlla ma rëcc ko bëgg a xeewu nag. Su ma xasu topp ma commencé fi kasin ahanaati ci dàq, dégg nga, bon boni bil xasanaati ci rafet rafet yi. Ma commencé nag jëf yu ñaaw yi ma di ko dàqee jëf yu rafet yi. Wa talaafil xafawaati may dabaatal fakastali xablal fawaati njëkk muy raw de. Ma commencé nag fakastal ya ma defoon, ma ne naa ko dabaatal balaa muy jàll. Fa miltu ma daal di jëngaan mu xaadaatil xaadaati walis xëyanteeg jong ma ya ilaa mulaqaati tuqaati jëm ci dajeeg way ragal Yàlla ya. Ma mujj nag bàyyi jong ma ya ma doon xëy di leen seeti, jëm ci nag dajeeg ñi ragal Yàlla yi, mooy borom xam-xam de yooyu jëfee xam-xam. Waan muqaanaatil xëynaati ak ci jaxasoog waaw jaam yu jigéen ya ilaa mu daanaatil, dégg nga, Ali diyaanaati jëm ci jegewanteeg ñooñ diine yi. Ma sori nag jaxasoog jaam yu jigéen ya jëm ci jegewanteeg ñooñ diine yi. Wa alaytu ma daal di gëñ an laa asaba ne du ma ànd ak illaa man lu mooy koo xam ne nazaa fegu naa anil xëy walis mbew, koo xam ne bewu daal lay ànd ak. Wa faa del na man charu lañ tàllaloom ila tey jëm ci lemu. Loolu mooy koo xam ne tuub na, kayitam bañ tàllaloon di ci bindi bàkkaar léegi lem nañ ko, maanaam tuub na ba Yàlla jéggal ko rek, kooku daal lay àndal. Wayn alfaytu bu ma fekkee man ka nga xam ne huwa moom xaliyan rasani aji budku ak daaj la. Rasan moo di xeew giñ ko xeewoon. Bu ñu waxee nag diw daajam dafa buddeeku, mooy kenn tënkatu ko, am na liberté, musiba bu ne ñeme na ko, amatul kersa sax. Loolu mooy xaliyan rasan. Comme ni ñuy waxee xaliyun izar, aji buddeeku faas mooy ko ñàkk kersa, ragal mukk def musiba nit ñi di ko yedd. Mu ne su ma gisee ku mel noonu, madidul wasani kaa ji tàllalu ak gémmant, koo xam ne foo ko fekk rek mu ngi nelaw, maanaam ku sàggan rek la ci namu de. Su ma gisee ku mel noonu, an aytu soril naa daari sama këraan daari ci këram, wa farartu Ma daal di luñ, ma daal di wuññu ana arihi ca ràmmam ga, maanaam ay bëmba waari ak gàccaam. Fexe rek ba génne ay musibaam rek daal di ko sori, man loolu laa daan def ak moom. Falamma alqani, ba ma sànnee alxurbatu tumuranke ga bi Tinniisa, ca dëkk bu ñuy wax Tinniis, wa ahallat ni mu wàcce ma masjidaha jàkkam al anisa jaaji wettali. Ba ma tumuranke gi sànnee ci Tinniis, yóbbu ma ci jàkka ja. Raaytu laa gis bii ci jàkka ja za xalqatin borom ak géew. Ma gis fa daal koo xam ne ni ab géew a ko wër, multaximatin baa ji taqaloo moom géew ba, wa nazaaratin ak xoolaankat musdahima yaa ji rëj rëj loo di buuxante. Woo moom yaqul mu ngi wax bi jaasin ci dënn makiinin bi aji dëgër, wa lisaanin ak lamañ mubiinin bi aji leeral, maanaam lamañ wu fasaa. Waajang naan miskinun aji ñàkk la, ibnu adama yo doomu adama, waaye yu miskinin gépp ak ñàkk. Mu naan doomu adama yaay miskin, yaay ku ñàkk lool. Rakkana jëng na mina dunya ci àdduna ila xeyri rakinin jëm ci koo xam ne dëgërut de. Yow doomu adama, yow mi sukkandiku ci àdduna, sukkandiku nga ci lu dëgërut de. Wastan sama jàppandu na bihaa ci moom, wala ba wastan sama muslu na bihaa ci àdduna bi xeyri makinin ci ko xamul benn daraja. Bu ñu waxee xeyru makinin, ko xamul daraja mooy koo xam ne mbiram du sax. Yow doomu aadama yaa ngi téendu ci koo xam ne benn daraja Yàlla mayit ko. Wasu bihaa rendee nañ ko moom doomu aadama min hubbihaa ci bëgg àdduna bi xeyri sikkinin ci lu dul paaka de. Paaka moom buñ la ko rendee, rendi gi mën naa gaaw, waaye buñ la rendee lu dul paaka mën naa yéex. Doomu aadama nag àdduna nga koy rey rek, bëgg gi nga ko bëgg mu ngi koy rey, rey gu métti la bëgg a wax, ba mel ni ku ñu rendee lañ set. Hadis bi dafa wax ne man wuliyal qadaa faqad zubiha bi xeyri sikkinin. Képp kuñ fal nga war a àtte nit ñi, yow xamal ne rend nañ la ci lu dul paak. Yekk la fu mu ngay xiir bi ci àdduna li xabaawati ngi teg dofam. Wa yekk la bu wala boog yekk la fu ma ngay sopp bihaa ci àdduna li xabaawati ngir dofam. Wa yekk la fu muy xiir alayha ci kaw àdduna li shaqaawati ngir texaadim de. Texaadi rek moo xiir ci moo tax mu xiir ci àdduna. Wa taddu ma ngay dajale fiyaa ci àdduna li mu faaxarati ngir puugarewam. Ma ngay dajale ci mbiru àdduna di konte alal rek ngir puugarewoo ko. Wala yatazawwadu du yóbbulu minha ci alal jooju li axirati jëm ci àlaxira, wutut ci àlaxira. Uqsimu maa ngi gëñ bi man ci nga xam ne maraja jaxase na al baxri ñaari géej yi, bi neex bi saf xorom te benn yàqul morom ko. Wana war a mu leeralal xamaree ni ñaari weer yi mooy jant beeg weeru la ci namm. Dégg nga, war a faa mu yëkkati xadaral xajaree ni darajaay ñaari doja. Ñi ne ñaari doj yi mooy wurus ak xaalis, ñi ne mooy xajarul aswad ak maqaama Ibrahima de. Lu mën a xew daal yëkkati na ñaari doj yi, darajaay ñaari doj yi. Mu ne maa ngi gën ci kooku ne la aqala bu xel woon ibnu aadama doomu aadama lamma naadama du naananteeg kenn, du toog sax di jékki di naananteeg nit di waxtaan ak moom. Walaw fakkara bu xalaatoon fi ma qaddama ci dem jiital àlaxira la bakkaa kon mu jooyaat damma deret de. Walaw zakara bu fàttaliku woon al mukaafaata fayantega ci bakkaar ya la sadraka kon mu dabaatal ma faata la raw na ko ci bakkaar de. Doomu aadama bu xalaatoon fayante gi Yàlla fayante moom ci bakkaar yawmal qiyaamati dana dabaatal li faat. Walaw nazara bu xooloon fil maali ci delluwaay ga la xasana kon mu rafetal xubxal amaali jëf yi bon yi de. Bu xooloon delluwaayam ëllëg mu di bàmmeel dana jëf-jëf yi rafet. Yaa ajaban xéemu naa kullal ajabi bépp yéemu li man ñeel koo xam ne yaqtaximu dana bëtt Zaata lahabi borom ak tàkk-tàkkee te mooy jahannama. Ku ñemee dugg jahannama daal di ko bëtt, kooku daal yéem naa ko. Nu muy duggee jahannama nag mu ne fiktinaazi zahabi, ci denc wurus rek laa wax de, wa xasni nashabi, waaw, ak denc ak xaalis, li zawi nasabi ñeel borom askan yi. Jël ay wurus denc ko, jël xaalis denc ko pour borom askan yi, maanaam mbokk gi seddoo ko rek, loolu rek ko yitteel. Mu ne looloo ko dugal jahannama. Summa minal bid'i, topp bokk na ci yiñ fenti alajibi yaa ji yéeme, an yaizaka mu waar la waxtul machibi jaxasoog be jaaw ga, wa tuusinu mu yëgle shamsu ko sa jant bi bil maghribi ci so, mooy ngay waaji dee, wala sa nekkoo tara di gis antuni ba nga daal di tuub, watu hasiba nga sellal almahiba lala ayibal ci bakkaar de. Dem ba be jaaw ñëw, dee jege lool te tuuboo, rafetuloo bakkaar ya nga nekkoon bam ayibal la, tuuboo ca, yaroo sa bopp. Mu ne kooku daal yéem naa ko. Su man dafa mu jañu nag yun sidu di sadd way inshaada man comme way koo xam ne yursidu dana jubale, muy sadd way comme kuy jubale. Ne yaa way xaman yërëm naa koo xam ne anzarahu waar na ko cheybuhu be jaawam, foo moom mun kamisun aji banku la ala xayi siba ci réer ak ndaw. Yéem naa koo xam ne dem na ba be jaaw te mu ngi mel ni xale rek de di def jëfi ku réer. Yaashu mu ngi jublu ila naaril hawa jëm ci safaraay bànneex, baada ma gannaaw ba nga xam ne asba xëy na yartaishu di lox min donfil quwa ci néew a kattan. Mu ngi jublu saa su nekk rek ci bànneexi bakkanam yooyu mel ni safara suy tàkk ci yaramam. Gannaaw ba nga xamee ne dem na bay lox ngir néew doole de, dem ba màggal rek topp sa bànneexu bakkan. Wayam tati ma ngay war allahu fo wayan tadduhu mu di ko konte at wa ama mu gën saa nooy la nga xam ne yaftarishu dana ko lal al muftarishu aji lal. Ab caaxaan ak fo rek ci la nekk, jàpp ne mooy lal bi gën a nooy bu nit di tëdd, maanaam mooy li gën a baax li nit nekk. Lam yahab ragalut asheyba bejjaaw alladi bi nga xam ne maara gisul nujumahu ak fenkam zullu bi borom xel illaa duxisha lu mooy gërëm loo nañ ko. Ragalut bejjaaw gi nga xam ne ko am xel ku ko gis rek daal di jaxasoo daal di gërëm, xam ne dee jege si na de. Walan taxa doytuluwut amma nahaawu ca la tere na ko annuhaa xel ya anu ci moom wala baala faale wut bien dañ ci der goo xam ne xudisha xusi nañ ko. Dégg nga mu ne la koy xelam di tere bàyyiwut ko, te xel mi lu bon rek la koy tere, ndax xel moom lu baax lay digal nit. Deram bii di yàqu faalewut ko, moom faalewut dara daal, lu bon lam nekk daal ragalut ci dara. Fazaaka ku mel noonu nag in maata nem deena fa suuqan sorgi yërmande Yàlla lahu ñeel na ko de. Wayn yaish nem dund na xudda warees nañ koo konte kaan lam yaish mel ni dundut. Mu ne ku mel nii moom bu dee daal lañ koy ñaanal mooy Yàlla na ko yërmande Yàlla sori. Bu dundee nag ñu jàppee ko koo xam ne dundut rek de, kenn du ko faale, ndax moom faalewut kenn. Laa xeera di teg yiw fi maxyaa imriin ci dunduk as cam soo xam ne nasruhu xetam ka nasri maytin comme xet ak medd nubish boo xam ne génneef nañ ko baada ashrin gannaaw 10 fan. Mu ne koo xam ne histoire am dafa mel ni medd, maanaam lay nit ñi di wax ci moom daal lépp lu bon la, lu sibu la, lu ñaaw la, mbiram naqari sibu ba mel ni medd guñ suul 10 fan ñu génn ko, kenn bëggul ko koo xeñtu. Mu ne ku mbiram mel noonu daal kooku xiw nekkul ci moom.
Mooy ku ñëpp di ŋàññ. Wa habbaza aka baax. Wala wa habba lu gën a sopp zaali wala boog za kii nga xam ne man mooy ki nga xam ne xarduhoo deram tayyibun aji teey la, yaruqu dana yéeme husnan ci taar misla burdin comme manto ruqish boo xam ne ni taaraleef nañ ko wala jam nañ ko. Mu ne waaye koo xam ni deram lu teey la ñëpp koy tagg, mel ni yére buñ cuub defar ko ba mu baax ñëpp bëgg koo gis. Mu ne koo xam ne deram noonu la mel ñëpp di ko tagg, kooku moom aka baax, waaye ku ñëpp di ŋàññi daal aka bon. Yonentu daan na wax ne wallaahi laa yumin, wallaahi laa yumin, wallaahi laa yumin, gëmut, wallaahi gëmut, wallaahi gëmut. Ñu ne ko kan? Mu ne koo xam ne ay dëkkandooram wóowuñ ay xayam, ku nit ñëpp ragal daal dafa bon rek. Faqul waxal li ma ñeel koo xam ne xad shaakahoo jam na ko zanbu bakkaaram, ne ko xalak taal ku nga yaa miskinu yow miskin bi, aw tantaqish lu may nga dindi dégg ba rek laa wax de. Mu ne koo xam ne nii bakkaaram yi daf ko jam ba mel ni dégg, ne ko xal ku nga de te ñàkk nga lépp yow miskin bi, lu may nga sekki dégg, maanaam foo nga génn ci bàkkaar bi rek, bu dul loolu nga xal ko rek laa wax de. Faaxlis na nga sellal a tawbata tuub, tatmis da nga faare bihaa ci moom minal xatay ci njuumte asuudi yi ñuul ya maa qad nuqish la bindoon nañ ko rek laa wax de. Mu ne na nga tuub tuub gu sell, soo tuubee tuub gu sellu danga ci faare bakkaar yu ñuul yañ la binduloon ci say téere jëf. Waachir na nga ànd ak naas nit ñi bi xulqi rida ci jikko jaa moom ngërmande la, maanaam jikko jiñ gërëm de. Wa daari na nga naxanteeg man taase ka tooy na, wa man ak nga xam ne la metis tooyut, ku gàtt xel ak ko am xel yëpp na nga naxanteeg ñoom rek laa wax de. Waris na nga dunqal janaaxal xorri mbaggi gor in xasawoo nem xuuf na ko, dégg nga. Zamaano jamonoom laa kaana Yàlla bum dund man lam yaris ku dunqalut waaw benn mbagg, dégg nga. Picc bu mbagg ma daggee dunqee dagg dootu mën a naawati, loolu mën na ko alak. Maanaam su gor nekkee ci jafe-jafe na nga ko dimbale, ku dul dimbale Yàlla bum dund rek, loolu la bëgg a wax de. Waan jiit na nga dimbale almawtuuru kañ boom mbokkam, mooy kuñ rey mbokkam ci tooñ te moom mënu ci dara. Moom la wax ne waan jiit na nga dimbale almawtuuru kuñ boom mbokkam zulman ci tooñ. Fena jasta booloo te anin jaadi ci dimbale ko, fastajis na nga dajale armée de, wutal ñu la jàppale ba ngeen dimbale ko. Wanaash na nga yëkkati Isa naadaaka nem xoona la zu kabwatin borom ak fakastalu, asaaka amaana tantansh da nga yëkkatiku firaasi ca pang ma bii ci moom. Ku fakastalu nang ko may loxo mu jug, amaana yowit yomal xiyaamati boo fakastaloo say bakkaar Yàlla yëkkati la de. Waa ka jàppal kaasan nusi kaas ak laay biir, fashrab na nga naan wujut ta nga tabe bi fadlatil kaasi ci ndesatu kaas ba alaa man atas ca ka mar na. Kaas ak laay biir a ngoogu jëlal, dégg nga. Boo naanee nag ba mu des naan dalalal ku mar. Alaa man atas, atish mooy koo xam ne nii soxal na laay biir rek na nga ko ko jox. Loolu di waya. Xaala mu ne fa ma faraxa bam pare min mubkiyaati ca wayam yi nga xam ne nii waalam yi nga xam ne dafay jooyloo. Waqadaa mu jeexal inshaada abiyaati sadda ay baytam. Naxada ci la buur sabiyun xale boo xam ne xad shada na dëgër na, mel ni ne kéwél gu bëjjën yi feeñ mu mujj am kattan mën a dox, soxlaatul yaayam. Bu aara mu raf leen albadana yaram, xale ba xamul yére yum sol. Wa qaala mu ne yaa zawil xasaati yéen borom xel yi, wal insaati ak setantal, ilal wasaati jëm ci way ndénkaane ya, jëm ci ndénkaane ga.
Xad waxaytum mokkal ngeen al inshaada sadd way ga, wa faqaatum dégg ngeen al irshaada jubal ga. Fa man na waa ku jublu minkum ci yéen an yaqbala, dégg nga, mu nangu ndénkaane wala mu nangu laaya biir, wa yuslihu mu defar al mustaqbala ëllëgëm, fal yu bin na feeñal bi birri ci rafetal jëmee ci man an niyati ci yéeneem bi. Ku yéene daal defar ëllëgëm, nangu waare yéen ko waar, na ko feeñal ci man, na feeñal yéeneem ci man, te mooy defal ma njëkk. Wala yaadil bu mu jeng an nii ci man bi atiyati ci mayam de, mayam bu mu ko jox ku dul man na ma may. Fa walladi maa ngi gën ci nga xam ne yaanamu dana xam al israara mbóotal, wala yaanamu dana xam al asraara mbóot ya, wa yaxfiru muy jéggal al israara nuur ci bakkaar. Inna sirri naka sama mbóot la kama taraw na comme ni ngeen gis rek de, mooy xawma dara rek de. Wa inna wajhi naka sama kanam lees tawjibu dana warlul asaw na ñoŋeel. Sama kanam gi luñ war a wëttu rek laa wax de, barus ko. Fa ay noonu dimbale leen ma, ruziqtum Yàlla nañ leen wërsëgal alaaw na ndimbal. Xaala mu ne fa axasa mu commencé cheikh mag mi fii maa ci la nga xam ne ni yaatifu dana tourné ale ci moom alqulubu xol yi. Mag mi nag commencé moom it di wax loo xam ne ni dana tax nit ñi yërëm xale bi. Wayu sanni mu yombal law ñeel ko almatluba càkkutéef, hatta an bata bam saxal, hatta an bata bam ballal xafru paxam ma. Dégg nga, maanaam mu indil ko résultat rek. Wax shawshaba mu jógee ci anshuba wala anshiba, mu saxal ñax xafru allu payangaanam ba, allu payangaan ba daal di am ñax. Falama antara ba mu feesee alkiisu kaas ba, dégg nga, wala mbuus ga, in salata rocceeku na yemisu di daagu, wa yaxmadu muy sant tinniisa tinniis de. Xale bi bañ ko mayee ba mu feesal ci la génn nag. Walam yaxlu neexul li cheikh ñeel mag mal mu xaamu sax baada man saaxa gannaaw bu mu rëccee alxulaamu xale ba. Fastarfa mu sàkko yëkkatiloo ala ay di loxo bi duwaa yi ci ñaan moom mag ma. Su ma naxaa topp mu jublu naxwal inkifaayi ci wàll ak dellu de. Xaala wax na raayu aji nettali ji, fartaxtu ma kontaan ila an ajumahu ci ma nattu mbiram, wa axulla ma fecci mu tarjamahu aji nëbbu ci mbiram, ma fecci la nëbbu woon waaw ci mbiram. Fa tabitu ma topp ko, woo moom yastaddu ma ngay daw fi samtihi ca yoonam wa de, wala yaftaqu du xotti ratqa samtihi fattu noppim, maanaam ma nga noppi rek waxut dara. Falama amina ba mu wóolu al mu faaji aji bett wa am kana mu jàpp ne atana ji di xaale lafata ci la gersu jiidoxoo doxam ilaye jëm ci man. Wasallama mu nuyu taslimal bashasati comme nuyug mbégte alaye ci man, mu nuyu ma comme nuyug aji kontaan. Su ma xaala topp mu ne araaqaka ndax yem na la zakaaw zaka shuwaydin ñëw ak waaw boobule doomi kéwal, tasxiir shaadin, shaadin la tasxiir moo di doomi xewal, doomi kéwal. Fa qultu ma ne ko ii baña wal muminu maa ngi gën ci aji gëm ji al muhaymini ka aji fuglu lépp. Xaala mu ne innoo naka moom fata saru ji moo di ndawal saru ji moo di xale Abu Zeyd saru ji wa muxriji durri maa ngi gën ci aji génne wurus minal lu ji ci xóot xóotu géej gi de. Yàlla mi génne wurus ci xóot xóotu géej gi maa ngi gën ci moom waaw nekki ndawal saru ji la. Dégg boo defee nag wa muxriji durri mooy xale bi mooy génne wurusu duru minal lu ji ci xóot xóotu géej gi, waaye nga jar ko mu nekk gëñ moo gën a rafet. Fa qultu man ashhadu maa ngi seede innaka naka yow shajaratu samarati yaay garabu meññitam, wa shuwaatu shararati yaay safaraay ay ferñentem, maanaam yaay baayam rek de. Fa saddaqa mu daal di dëggal kahanati sama gisaani, wastaxsana mu rafetlu ibaanati sama biral li ma leeral daal mu rafetlu ko, wax na ma wax nga dëgg man maay baayam. Su ma xaal topp mu wax ne ma lakk ndax ñeel na la fi ibtidaaril bayti Ci njëkkalante néeg ba li ne tanaasa pour ñu xëccoo kaasal kumayti kaasu sàngara sa. Ndax bëgg nga ñu gaaw dem ca néeg ba naan sàngara sa. Fa qultu ma wala ñeel ko way xaka toskare ñeexal na la. Ataamuroona ma ndax da ngay digal naasa ni ñu bil biri ci mbaax wata ndax da ngeen di digal naasa ni ñu bil biri ci mbaax watan soo da ngeen di fàtte anfusakum seen bopp. Faftara mu daal di muuñ. Iftiraara mutadaayikin ko muuñ ak aji ree reelu. Wa marra mu romb xeera mu maaxikin nekkul aji xuloo. Songut ma xuloowut. Su ma badaa topp mu feeñ la woñel ko an taraaja mu dellu si ilayya jëm ci man. Wa qaala mu ne ixfazha wëttu ko an nii jëlee ko ci man. Waxale tam war ma. Isrif na nga tourné. Bi sirfi raahi si sàngara su sell. Ala saa njàqare an ka woys la de. Na nga dindee njàqare ci naan sàngara. War a weex na nga noppal alxalba xol bi. Wala tag tayib te bul jàq. Noppalal sa xol te bul tiit. Sàngara moom baaxut. Waxul waxal li man laa ma ko ñeel ka yedd na la. Fii maa ci da nga xam ne nii tadfa'u da nga jañee alhamma njàqare an ka waris la bii ci moom. Na ko xat ka doy na la moom doy na la bàyyil yedd yi. It tayib dellul gannaaw de. Mu ne ku lay yedd ci loo xam ni danga ci dindi sa njàqare rek na ko génnal ci li ngay wax. Su ma xaala topp moo ne amma ana waaye man fa sa antaliqu danaa dem ilaa haytu astabiqu fa may naanee naan ak suba wa aqtabiqu te ma di ci naanee naan ak ngoon. Wa iza kunta boo nekkee laa tasxabu doo ànd ak man wala tulaayimu te doo dëppoog man yatrabu kay sigir réew di naan sàngara. Kon falasta nekkoo bi rafiqin di àndandoor lii ñeel ma. Wala tariqu ko déet sa yoon bi tariqin di yoon lii ñeel ma. Su dee daal mënoo def li may def daal kon man ak yow bokkuñ yoon. Fa xalli bàyyil sabili sama yoon. Wan na kibi te nga jàdd. Wala tu naqir bul gëstu. Ani ci man wala tu naqib dégg nga? Wala tu naqir bul gëstu ani ci man wala tu naqib te bul luñutu. Ñaari baat yi ñoo bokk maana. Bul ma luñutu bul ma gëstu. Su ma wallaa topp mu dëddu mudbiran daaji waree gannaaw. Maanaam mudbir mooy mu bàyyi ma ca gannaawam. Walam yuaqib te dellu si wut rek laa wax de. Qaala woon Alxaaris ibnu Hamaam faltahabtu ma jàq wajdan ngir cofeel. Inda intilaaqi ci jamono booyam. Ba muy dem rek laa tiit. Wa waditu ma ngeeju. Lawlam ulaaqi yellanti koon du ma dajeeg moom. Ma mbébét rek ne yellanti koon du ma dajeeg moom. Ndax su dajee gi ma dajeeg moom moo tax ma sopp ko. Bu ma dajewut ak moom su demoon sama yoon du ci nekk. In uriidu al-islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.